Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di commencer par vraiment massawu sunu mbokk yi nga xam ne ñoo yegseegul. Ñu ngi def tout notre possible pour que ñu mën a yegsi ci salle bi, ndax lii aussi, pour ñu leeral ko bu baax, c'est la conférence, le conseil des leaders. Képp ku fi toog, chef de parti nga, moo xam góor nga wala jigéen nga, ndax am na ay jigéen chef de parti ci biir salle bi, moo xam da nga jiite mouvement, yow rek lañu accueillir fii ci salle bi, ndax coalition bi fi ñu toll daanaka mat nañu plus de 600 membres de la coalition. Rawatina nag sunu naataango yo maire yi nga xam ne en tant que membre de la coalition ñu féete nii. Ils sont 280 dans le pays et ils sont à peu près 200 qui ont tenu à venir participer à l'Assemblée générale. May ñaan rek xëy na ak sécurité maire bu des ci biti, compte tenu de leur rang, ñu fexe ba xaj-xajal leen ba ñu mën a yegg si toog. Moo tax seen naataango bi nga xam ne moo doon coordonné ak yéen, muy le maire de Ross Béthio, ne ci estrade bi, moom it mu représenté leen fii ci podium bi. Kon loolooy suñu ndaje tey bi. Ma fàttali tuuti rek ne président Bassirou Diomaye Faye, le 7 novembre dernier, dafa ma sant en tant que superviseur général de sa coalition avant que ñu koy fal président. Loolu xëy na dañu mu ne ma dama bëggoon vraiment suma coalition bi nga restructurel ma ko, ndax dafa di coalition boo xam ne j'y tiens. Kon booba ba tey muy 4 weer ñu ne ci liggéey woowu. Mooy li ma wax sànq, liggéey wi nag du woon rek toog di bind, bind a ngi ci ak xalaat, waaye action mu ngi ci woon, ndax suñu mbokk maire yi wala leader yi nga xam ne ñooñu fekk si, dañu waxtaan ak ñoom, ñiy seet si ñu nit ñu sol suñu dàll seet si leen. Ñoom ñépp li nu wax mooy danoo bëgg ànd ak président Bassirou Diomaye Faye, jàppale ko, soutenir ko ba mu yóbbu Sénégal fa nga xam ne foofa la ko bëgg a yóbbu. Kon ñu ngi leen di gërëm yéen ñépp ci seen taxawaay, ci seen mobilisation au sein de la coalition Diomaye Président. Moo tax tey suñu assemblée générale bi mooy une assemblée de validation de nos textes fondateurs. Maanaam bu ñu doon wax ngénte ak di ko bindal kayitu juddu, mën nañoo jàpp ne tey jii la ñu koy defandoo ñun ñëpp. Mu am suñu naataango chef de parti, moom it doon ku xarañ ci mbir yi, ñu naan ko maître Abdoulaye Tine. Moom it mu am liggéey bu am solo boo xam ne bi jot na ko def ci maanaam liggéey woowu. Waaye nag aussi da ngeen may ma dalal sunu ñaari leader yu fi toog, muy ñaari ministre de la République, Abdourahmane El Hadj Abdourahmane Diouf, ndax keroog nee na ma sama tur El Hadj a ngi ci, ab alaaji kenn du ko fàtte, ak monsieur le ministre Serigne Gueye Diop. Ñu ngi leen di dalal bu baax, di dalal aussi ci podium bi, wax naa ko sànq, ki nga xam ne moo ñu jàppale ci liggéeyu maire yi, muy Fally Seck, àndoon ci nag aussi ak le maire de Tassette, muy Mamadou Thiaw. Defe naa ne yéen ñëpp jot ngeen a jokkoo ak ñoom ci anam yu bari. Di présenter aussi ki nga xam ne moo jàpp bu baax a baax a baax ci liggéeyu soxna yi, muy soxna Maam Kumba Diop. Moom it ñu ngi koy dalal fii ci podium bi. Ak xam naa di leen wax ne ñoom it suba le 8 mars, ci kanamu suñu permanence bi nga xam ne moo nekk sur la VDN, ñoom it dinañu fa am seen conférence religieuse.
Di ngeen fa déglu ustaas bu jigéen ak ustaas bu góor. Kon xam ngeen ne loolu waxtaan wa dana mat. Kon nag suba it, bu ku Yàlla may nga mën koo teewee wala say soxna mun koo teewee, ña nga la cay invité. Ak aussi responsable boo xam ne bii ma nga Géejawaay di ko coordonné, ñu koy wax aussi sëñ Assane Dia. Dina am aussi liggéey woo xam ne fii dina ñu ko présenté. Di nuyu aussi les jeunes, ils sont nombreux dans la salle. Ñoom it kenn demul ñu des, kenn demul ñu des, kenn demul ñu des. Kon maanaam bu ñu doon maanaam décrire sunu coalition, day nuru lool Sénégal. Soxna yaa ngi fi, borom kër yaa ngi fi, ndaw yaa ngi fi, kilifa diine yaa ngi ci, ndax am nañ aussi ay kilifa diine yoo xam ne dañoo jël seen matuwaay ne ñun dañuy ànd jàppale président, di ko ñaanal aussi ci suñu kurus. Ñu ngi fii toog ak it waa jàngu ba, ñoom ñëpp it am ñoo xam ne ñu ngi ci bokk fii ci coalition bi. Du ma fàtte aussi suñu mbokk diaspora yi, ñu ngi fii toog ñoom ñëpp, ku mel ni maître Moussa Diop am ci aussi taxawaay, ak aussi Ali Ka mi nga xam ne moom it dafa jóge ba France pour mun a fekkee aussi suñu ndaje bi, ak tous les responsables des différentes coordinations. Du ma tudd suma bos parce que voilà, ñëpp xam nañu ban boor laa dëkkee. Sëñ Ale ngi ni toog ak waa Ndar ak ku ne def nañ déplacement bi pour ñëw vraiment bokk ak ñun xalaat bi. Xam ngeen ne mbooloo mu toll nii nag, li ngeen wane ci suba ba léegi noonu rek lañ koy doxale, mooy ci discipline, ndax ay kilifa rek a fi toog, ndax ni ma ko waxee, ay responsable de parti, de mouvement, ñu jiite ay commune, ay kilifa ñoo fi toog. Ñu waxtaanoon ci sunu biir ne nag dafa am nu ñuy organiser mbir mi, ndax président dafa war a ñëw, te xam ngeen ne ku ne jël parole, loolu day xaw a jafe. Waaye li nga xam ne moom la ñuy commencer mooy wan leen liggéey wi nga xam ne dénkoon ngeen ñu ko, ñu partagé ko aussi ak daanaka yéen ñëpp ci ay groupe WhatsApp, ci ay réunion. Waaye liggéey bu ñu ko finaliser day baax ndaw ña nga xam ne ñoo ca newoon, ñoom it ñu def seen présentation, nit ñi xam suñu coalition bi ni ñu ko structuré. Di nuyu aussi suñu mbokk journaliste ya nekk fee ci ginnaaw, nga xam ne bokk nañu ci waxtaan wi. Ngeen bàyyi ci xel nag aussi, loolu it dajee am solo, ndax journaliste moom la cay ñuul souvent booboo koy gën a intéressé, waaye fii dara du ci ñuul, bu leen am benn jaaxle. Moo tax ñu ubbi ko pour ngeen ñëw fekkee. Dinañu bu ca kanamee woo maître Tine, Abdoulaye Tine, dina ñëw présenter la charte de la coalition ak le règlement intérieur, ndax nag mbooloo boo ko amee it da nga koy tëralal aussi charte wala moom la naan charte, charte yi ñuy jaar ak règlement intérieur boo xam ne bii mooy tax suñu liggéey vraiment mën a organiser wu. Dinañu xëy na ci wàllu woowu bu ñu ko jot wi mayee, ndax président nag moom temps dafa limité. Danañu jël deux ou trois questions pour commentaire, quelques questions, bu ko defee ñu dal di mën a waxtaan. Bëgg nañu aussi am suñu motion boo xam ne dañ koy jagleel suñu président, wax ko ñu nit ni ñu ko bëgg a kañe, mu xam ne ñun ñii dañoo def benn say, benn tànk, takk suñu ndigg ba mu dëgër ak suñuy geño ba mu dëgër pour jàppale ko ba fa mu bëgg a yóbbu Sénégal. Bu ko defee ñu dal di pareel nag ak seem bu yegsee, li nga xam ne liggéeyoon nañ ko, dinañu ko defal résumé. Yu ci bari nag bu ñuy liggéey aussi daan nañ ko informer muy xam, waaye nag bu yépp paree dañu koy résumé, jël jébbal ko nag maanaam document bi. Dinañu aussi jox parole sunu ministre Serigne Gueye Diop, moom it mu intervenir. Dinañu jox parole aussi sunu beneen ministre bi, Abdourahmane Diouf, moom it mu intervenir. Ensuite motion bi nga xam ne dinañu ko waxtaanee balaa moo yegsi, dinañu ko présenter.
Man it dinaa ci sànni quelques kaddu. Ensuite nag ñu jox président de la République mu waxtaan ak ñun. Kon mbokk yi, defe naa ne loolooy programme bi. Bu ngeen ci d'accord daal, defe naa ne mënoon nañ ko tàccu wala ñu sar xolle ko ak ni ñu ko bëggee rek. Maanaam di remercier aussi suñu facilitateur, docteur Pape Djibril Togola, ak aussi tous les organisateurs. Dinaa ci lim rek quelques-uns: Samba Gueye, très efficace, Noura Aïdara, voilà, ñoom ñëpp, et bien sûr docteur Aliou Diallo qui a aussi beaucoup travaillé, mais tout le monde a travaillé. Je vois ici Carter Diop ak tant d'autres, voilà, ñoom Djidiack ak tout le monde, ah, ak sunu mbokk bay di ak ñoom ñëpp daal. Fii salle bi, ku lim juum. Voilà, gis nañu ñoom Maam Sène ak évidemment Ami Mara qui est là depuis le début. Ndax fii aussi day baax ñu xam ne am na ñoo xam ne ñii laata la ca ëpp, laata président di falu, quand tout était incertain, tout était lugubre, booba génn sa kër du la wóor ne da nga yegsi, booba ñoom it ñu ngi fi woon. Ak ñoo xam ne dañoo gis président ni muy doxale mu neex leen, ñu am ci moom kóolute, ñu ne dinañ ñëw jàppale ko. Kon loolu mooy la symbiose, la synthèse de la coalition Diomaye Président. Président nag ba may sas liggéeyu restructuration bi, joxoon na ma ci ay indications yu leer ne ma bëgg naa aussi ñu ubbi coalition bi ci ay principe nag aussi yu leer, ndax bonne gouvernance man daf ma soxal, waaye aussi bon comportement daf ma soxal, réew mi doon benn daf ma soxal, yóbbu Sénégal ca kanam daf ma soxal. Kon képp koo xam ne kii d'accord nga ci principe yooyu, vraiment maa ngi lay tàllal loxo pour nga ñëw ci biir coalition bi. Noonu la ñu ko doxale. Dinañu leen wan un peu ni nga xam ne na la ñu bëgg a liggéeyee. Bu ko defee ngeen mën ñu cee jox seen quelques xalaat, parce que nag le document circulé na lu baree baree bare ci suñu biir, ba daanaka mën nañu wax ne finalisé nañ ko. Fii it am nañu fi aussi suñuy mbokk cadre, ndax am nañu aussi un think tank des cadres. Loolu docteur Tine, maître Tine aussi docteur, dina ci ñëw. Seen sëñ Ibra Samb, l'ancien recteur de l'université de Thiès. On a aussi une cellule des universitaires. Nun dañ doon liggéey te duñu ci boole benn wax, parce que nag bu dee wax rek, def naa ne fii ay politiciens rek fi ne. Wax ak dàgg santeeg tontoog kooku, maanaam ci lañu dëkk. Waaye day am moment boo xam ne da ngay def ndànk, tey teg tabax, liggéey, jàppale président, avancé. Kon maître Tine, maa ngi lay kon invité à venir prendre la parole, présenter ñu sunu document fondateur yi. Vous avez la parole. Merci.